Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Daal ak mbooleem ku bëgg, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen bal ak di leen balu ak di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu saxal liggéey bi. Di tàmbalee ci sant suñu Borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne bii lu jiitu benn cantaakoon di ko sant, sant na boppam. Waaye mooy borom bi nga xamante ne bii dara amul lu dul moom, kenn képp la te kenn du ko bokkaale ak dara. Waaye di seere ne mooy borom bi ñëpp jublu te kenn jubloowu ko lu dul jëriñoo ko te muy jëriñ ñëpp tey kenn. Waaye di seere ne Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la. Mu yónni ko ñeel ñi nga xamante ni bi dañoo réere woon seen boroom, mu def ko muy ku ñu nangul ñeel ñi nga xamante ni dañ leen a déey ay yonent lañ. Képp koo xam ne dox nga ci sunnaam, suñu Borom Yàlla subhanahu wa taala mooy ci méngoo sak pay bu ëllëgee. Ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal mbooleem koo xam ne yaa ngi xëñ ay jéegoom ba mu wàcc si ci fii ci Baye Laye Mbaye ak mbooleem ñim àndal, rawatina sërif ci Babacar, sëñ Babacar. Mu mel ni bala ñuy dugg foofu, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom laa seen ci baas bi. Mu mel ni maa ngi gis imaan, islaam, ihsaan, te mel ni lii képp kat moo ñu fi dajale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ñu ko yónni, liñ ko wax: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kulli walaw karihal mushrikun. Kon mu mel ni mbooleem xeeti ibaadaat yi, jeexital bi mooy njub. Borom bi subhanahu wa taala wax ne: wa ma arsalna min rusulin illa nuhiya ilayhi annahu laa ilaha illa ana. Nga dégg ci ne ab yonent, jumtukaay bi nga xamante ni bii moom lay dikkee mooy kalimatul aq, di kalimatu rusli, muy kalimatu laa ilaha illallah. Yonent fii lay jaar. Yonent nag du jeex. Li tax ma ne du jeex mooy maqaama bi nga xamante ni bii moom la yonent di indi du fi jóg. Ku matal dem la di risaala bu mujj bii di furxaan, benn risaala dootu ko féete kaw, ci la risaala yi yem. Waaye mu jaddit saa su ne day ñëw, te saa bu ñëwee rek mission bi yonent bi indi woon moom lay beesal. Tey mooy Cheikh Moussa Cissé ci kaw suuf. Bala ñuy sori, comme temps bi daf ñu xaw a njat, imaan ku juddu juddul waale nga ko, mooy fitra. Islaam say waajur ñoo koy def ci yow. Ihsaan yow yaa koy jaayante. Kon ñetti daraja la yoo xam ne fekk dajewul ci yow, yaa tuddee sa bopp jullit, waaye jullit bu matagul nga. Bu dee imaan kese nga àndal, matagoo. Islaam matagoo, ihsaan matagoo. Ndekete ñett yi dañuy ànd nga soog a doon ab jullit bu mat. Nga dem ci mat mu diine lislaam, mun la ixlam, xamal àndahoo luy mbir tey mbir yajib war na alay naa ci ñun taaluma ñu xam arba amasal ñeenti mbir. Al ula ba ca njëkk, al ilmu, mooy xam-xam. Wa huwa xam-xam, mu ni maxrifatu billahi wa maxrifatu nabi wa maxrifatu diine lislaam bil adillati. Wasaani bu ñaareel bi, al amru, na ngeen jëfe bii ci xam-xam. Wa saalisatu bu ñetteel bi, al daxwutu, na ngeen woote ilayhi jëm ci xam-xam. Wa raabiyatu bu ñeenteel bi, as sabru, na ngeen muñ alal aza ci lor yi ngeen di jànkoonteel fii ci woote bi. Kon fii da ko fii lay lay bu set. Dafa ne li njëkk ci li war ab jaam mooy mu sàkku xam-xam. Waaye mun la ban xam-xam? Mu ni xam-xamu maarifatu billahi. Mu ni xam-xam bii nag, boo dee ma xam ne am nga ko, mu ni lépp looy jëfati na nga ko teg ci xam-xamu maarifatu billahi. Ndax heure bu la nee xam-xam rek, maarifa la wax, ndax tarjumaan ja moom la indi. Mu ni waaye nga woote jëme ci lan? Ci xam-xam. Kon gis nga, mu ni waaye bu ñetteel bi, bu ñeenteel bi, nga muñ nag.
Baye Lay Mbay fi mu jaar ba taxawal lii, bu la ko waxee nga ni est-ce que jar na ko, waaye ëpp na ko nag, ndax Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ni em. Kon iman, kenn ku ci nekk judduwaale nga ko, waaye ku ne xam na ne boo ko judduwaalee, boo ko sàmmul, da nga koy ñàkk. La la koy wax mooy ni nga juddoo la ñëpp juddoo. Kan boo amee pas-pasu sàmm sa diine, am na keneen koo xam ne amul pas-pas bi, kon xanaa ñàkk na imaanam. Lu tax? Da koo sàmm. Jullit ñi nag, bu ñuy wut soxna, dinañ ko wut ci ni nga xamante ni noonu la ko Islaam waxe: labat ko, def ci can, kilifteef am, seede am. Bu doom juddoo, dinañ ko def ni ko lislaam waxe: watara, danañ wat, sang, jox ko tur bu sell, rindi gàtt. Waaye lii bu amee mooy sa baay ak sa ndey, maanaam juddulu nañ la ci lislaam. Waaye est-ce que yow yaa demandé woo ko? Ñoom ñoo la proposé, wala boog ñu imposé la, wala lu mën a xew, ñoom ñoo sàkku ci yow nga nekk jullit, mais engagé ko. Kon islam bi ñoom ñoo koy def ci yow. Nga màgg, ñu jàngal alxuraan, wan la teggin yi, ni ñuy jullee, koor, asaka, aj màgg, yooyu yëpp ñoo koy def ci yow. Waaye est-ce que yow yaa demandé pour nekk ko? Demandé ko ko. Lii seen pexe la ñoom ak seen pas-pas, da ngeen cee fekk. Kon islam mooy liy dellu ci téere yi, fiq moo koy yéwénal. Dafa guddi, waaye pour tënk ko rek, fiq moo koy yéwénal. Waaye islam mii nag, pour mu wér léegi mooy day dem ci ihsaan. Wala fii la problème bi nekk léegi. Ihsaan mii nag, ndey du la ci yóbbu, waaye du la ci yóbbu, te engagement personnel lay doon. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bi xel bu koy def, loolu dafa nekk lu xaraam. Waaye tey sunu kii ñu Yàlla booleel, muy Seexuna Seex Moussa Cissé radiyallahu taala anhu, mission bii rek moo ko taxoon a ñëw ci kaw suuf. Bi mu ñëwee, gàjj googu la sëriñ si waaf, loolu la leen fekke, ñuy dundee taalibe yi te dundaluñ leen. Taalibe bu ñëw, li ko war ci sëriñ bi lépp mi ngi koy def, waaye sëriñ bi li ko war ci taalibe bi defu ko, defu ci dara. Ëllëg ku la cam, ku la mënulul fii ci àdduna bi dara, ëllëg du mat a wax.
Sayyidil awwali wal aaxiri wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahu bi ihsaani ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyu boobu suñu xalifa Seydina Cheikh Alioune Cissé karamallahu wajha, di ko ñaanal Yàlla ndëgër laay, jàmm ci biir ak ci biti, ci xel ak ci xol ak ci jëmm ak fépp, ba bépp naal bu mu naal ci toolu islam bi, suñu Borom kàttanal ko ba mu eggaleeg jàmm te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu bépp xalif général ak fu mu mën di ne te yor boobu liggéey. Di nuyu bépp góor Yàlla bu ne ci toolu Yàlla bi di missionné, di ñaanal ñëpp suñu Borom defal leen ndam te nëbb leen seen bopp. Di siyaar, di màggal ki ñu fekk si fii tey, mu ñu ko tuddee kilifa ak jotaay bi, Cheikh Modou Mbaye. Di sof suñuy kàddu ci yi ñu jiitu rek. Cheikh Moustapha ubbi ubbi bu am solo bu taaru, wax dëgg Yàlla. Kon suñuy nuyoo ak suñuy siyaar dañ koy sof ci sa yos rek, waaye teg ko ci loosam, mu jàllale ko ci mbooloo mi yëpp. Ñu ngi nuyu ñu nekk ci tànt bi yëpp, wax dëgg Yàlla. Baal ñëpp ak balaax ñëpp, te ñaan Yàlla suñu Borom booluñ jégal ñun ñëpp. Di feeñal mbégte mu yaatu, wax dëgg Yàlla, di feeñal suñu cant Borom bi ci jëmmam, di rafetlu liggéey bi. Dëgg Yàlla, ñaan Yàlla suñu Boroom gën ko sàmm, gën ko aar, gën ko yokk, gën ko taaral, gën ko rafet, gën ko jubal bi siri laa ilaha illallah. Kàddu yi Yàlla ci réew mi wala ci bitim réew, suñ ko wonee liggéey bii wala ñu wone liggéey bii fa mu ne, du defaraat toogaayam, durus. Kon nag Baye, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay jaajëfal. Sakk ngeen ci kër gi, sakk ngeen ci diine ji. Yàlla Yàlla yokk ko ci biir ak ci biti. Kàddu yi nag, wax dëgg Yàlla, ci lenn rek lañ koy tënk, wala boog ci lenn lañ bëggoon rek fàttalante, ndax mënta ñàkk lu mu xat-xat-xat ñu war a fàttalante, laayante biir te Yàlla rek tax, ndax ñun ñëpp dañoo bokk wuy si woote góor Yàlla. Ku ñu wuy si wooteem mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu ngi koy beral cant ak ngërëm. Ci wooteem la ñu yeggee ci Yàlla ñun ba mën cee eggaleeb jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom yokk leeram, jox ñu barkeem, teg loxo njabootam, ñoŋal liggéeyam ba yóbbu ko fu fa waxo sax fa mu jortoon moom Cheikh Moussa. Ñu ngi rafetlu kàddu bi bu baax, sang Cissé. Kóllëre rek lañ bëggoon ñu laayante ci biir. Ñun doomu aadama, lu ñu war a sàmm la. Kan lañ ko séqal? Ñun ñëpp nangu nañ ne ñoo bokk boroom, muy Yàlla subhanahu wa taala, mu amal ñu ci jëmm ji feeñ tey. Ñun ñëpp ku ne mën ci xool sa moroom ràññee ko. Waaye jëmm jooju am cosaan, cosaan li di lu yàgg. Yàlla dajale ruux yëpp, gëdd ruux yëpp, wax ne: "Yow ma alastu, ndax duma seen boroom?" Ñu ne: "Axa kay, xaaloo balle." Kon mu mel ni suñu feeñ fii, loolu la ñu dëggal si. Amoon nañ rendez-vous ak Yàlla, amoon nañ audience ak Yàlla ci maqaama boobee laata ñoo feeñ fii. Yàlla wax ñu dégg, mu mel ni dañoo signanteeg moom accord, muy engagement ba waral suñu feeñ fii. Kon am nañ kóllëre ak suñu digg ak suñu Borom. Sang wax na ko léegi ci kàddoom, yonent mooy jàngal ne kullu mawlidun yuridu alal fitra, képp ku juddu ak fu mu mën di juddoo ak nu mu mën di juddoo, ci fitra la juddu, lu sell la indaale, islam la indaale. Kon ñu am kóllëre gu ñu war a sàmm suñ digg ak islam, am kóllëre gu ñu war a sàmm suñ digg ak suñu Borom, war ko dëggal suñu dund, te xam ne loolu képp moo ñu fi indi. Ci leneen lu ñu sonn lu dul loolu, mu mel ni yàq nañ suñu coono ci zéro, ci maali foro. Kon nag dafa baax doomu aadama bu nekk di laaj boppam, wala boog dugg ci ruqub mën a kan, ngir mën a sàmmonte ak kóllëre yooyu. Ndax audience boobu nga xam ne amoon nañ ko ak suñu Boroom, et dañ ko war a amaat fii, dañ ko war a amaat fii ak suñu Boroom. Mu invité ñu, ñu wuy invitation ba, mu teral ñu, sant ñu, wala boog mu sant ñu, ñu doon ku ñu sant, soog a mën a espérer dugg ci këru teraanga ja, donte du suñu jubluwaay. Te Yàlla foofu la mës a jaar ak bépp góor Yàlla. Yonent Yàlla Muusa, nga xam ne Yàlla tudd na ko lu bari yoon ci Alxuraan, moo ëpp lu mu ci tudd ci moom, wala boog yonent yi lim ko ci tudd, tudd ko ci kenn. Suñu duggee ci histoire am, dinañu firndeel ne daje ba mu daje woon ak boroomam, audience ba matoon na. Ñun ñëpp, ku ne ci ñun it war a fexe daje boobu, te daje boobu it dina layal li nga xam ne ñun moom la ñu wootee. Ndax kat Cheikh Moussa woowuñu ci lu dul dem ci Yàlla, egg ci Yàlla, te ku ci egg ci Yàlla gis ko. Kon nag rendez-vous boobu layal na gis Yàlla ci yow mi toog sa ruq di ko weddi, te weddi ba du doon lu dul hypocrisie Wala boog fit, ndax weddi nga loo xam ne xamuloo ko. Ndax bëriwaana tey ñuy weddi gis Yàlla, te ci Moussa lañ ciy sukkandiku. Suñ demee ci aaya bi, suratu Araf la su ma juumul. Wala ma jaa Moussa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu xaala rabbi arini unsur ilayka. Buñ taxawee foofu rek, Yàlla, Moussa ne Yàlla, wala boog bi Moussa demee ci audience ba, ci dajeem ba ak Yàlla, kon daje am na. Foo rek suñ fa taxawoon war nañ xam ne kon audience su amee, wax dëgg Yàlla, tey su fekkee ne audience am naa ko ak Cheikh Modou Mbaye mii, daa fekk damaa ñëw fëgg, ñu ubbil ma, mu dugg, mu recevoir ma. Su ma recevoirul, audience bi amul. Su fekkee moom laa amal audience, keneen ku ma recevoir ku dul moom, audience bi wérul. Te kon Moussa dem na ci daje ba, mu ne Yàlla da génnal, dama laa bëgg a gis. Xaala lan tara nii, lan ci jàngatu arab yi négation conditionnelle la, conjonction de coordination moo ci topp. Walakin, mais ci langue française, mais conjonction de coordination la buy coordonner ñaari phrase de sens opposé. Mënoo maa gis, walakin waaye ni mu mën a def ba gis ko la ko Yàlla tegal. Unzur ilayka, unzur ila jabali, xoolal jëme ci doj wi. Fa inni istaxfara makaanoo fa sawfa taraani. Feneen fu ñu xool doj wi fu dul suñu bopp, keneen ku xool doj bi feneen fu dul ci boppam, moo yow ku ñu war a dimbali nga, ku war a jóg nga, ku war a laxasaayu nga, ku war a uti nga, te xam ne amagoo diine. Xoolal jëme ci doj wi, su doj wi desee palaasam xel si nga maa gis. Falama tajalla rabbuhu lil jabali. Bëri waa na ñu koy teggale, ñu koy tekkee bi Yàlla wàccee leeram ci doj wi. Déedéet, rabbuhu du leer, nuur mooy leer ci arab. Rabbuhu mooy borom bi, rabbuhu ci baatu rabbi la jógee, borom bi. Bi borom bi Yàlla defee tajli ci doj bi, jaaxaloo dakkan dafa tas. Wa xarra Moussa sahihan falama afaax, bi mu jógee, tubtu ilayka, tudd naa sab sell, wa ana awwalul muminin, ndax man Moussa maay ki la njëkk a gëm. Kon loolu bu ci jullit defee taxaw seetlu, ndax Moussa mooy ki njëkk a gëm Yàlla, kon day teg yeneen ji ko jiit yëpp gëmuñ ko woon xanaa? Déedéet, gëmoon nañ ko. Kon yow mi mënagul dégg loolu, yow mi mënagul atte loolu ne Moussa ne Yàlla man maay ki la njëkk a gëm, yow mi mënagul atte loolu, soo bëggee atte ne Moussa gisul Yàlla, mooy da nga am fit wala hypocrite nga, naa fekk da ngay seeta loo xam ne xamoo ci dara. Te aaya bi ci topp sax da koo gën a leeral. Yàlla la ko ne fa inni xaala yaa Moussa inni astafaytuka ala naasi. Kay maa la tànn ngay sama tànneef, gënal ma ci ñi ma bind ñëpp, ala naasi. Muhammad mi ngi ci biir. Kon Moussa daa nekk gën Muhammad. Kon nag kii mënagul àtte loolu, bu mu taxaw mukk di àtte ne Yàlla dees na ko gis wala dees ko gis. Dañ koy gis, ndax moom Yàlla mooy aji gis gi. Yàlla mooy aji gis gi. Yàlla ci boppam la daggee dugal ci doomu aadama. Yàlla mooy aji gis, mooy aji dégg. Doomu aadama su foogee ne bët yi muy xoolee lay gisee, day juum loolu, te science da koy démontrer facilement. L'œil ne voit pas, l'image se forme au niveau de la rétine. L'œil, c'est comme une lentille. Bëtu doomu aadama du gis, waaye liy gis mi ngi ci biir yuur gi. Tubaab di ko wax aire visuel, di juróomi aire. Air ngelaw la.
Allah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant sunu borom bu baax. Di am mbégte lool, waaye di profité rek di ñaan ak njéggal ci suñu borom, di wax astafurlah rabbul kamala xay suukuna ya rabbi zil jalali hilmal xuyubi kaana hilmullahi bil Mustafa li min hiyaarillahi waxfir lana warham lana ya rabbana waltuf jamial muslimina rabbana Bi jaay xaatimi nabiyillaahi wa taawina fi diinillaahi. Amin. Yal na Yàlla boole jéggal ñu ñëpp, bàkkaar yu njëkk ak bàkkaar yu mujj, bàkkaar yu nëbb ak bàkkaar yu feeñ, luñ tey ak luñ tayut. Yal na Yàlla suturaal ci def bàkkaar, suturaal suñuy bàkkaar. Yal na Yàlla damm suñu xalim ak bàkkaar ci laa ilaha illallah, ci barke laa ilaha illallah. Ñoo ngi sant bu baax suñu Borom, di ko gërëmloo moom mi nga xam ni li ma naan doy na tiitar ne Yàlla ma sàkk, te moom mi ma sàkk kenn sàkk ko. Loolu ku mu doyul tiitar rek, dara doyutul tiitar. Kuy tiitaroo maamam, di la woo jëmee ci baayam, di la woo jëmee ci santam, yow na la doy tiitar, nga xam ne ki la sàkk moom kenn sàkk ko, muy Yàlla. Waaye na la doy it ki nga wuy si càllaleem, muy alayhi salaatu wassalaam. Ñëwam ci kaw suuf du woon dara loolu xamal ñu ne ñu ne moom ñoo bokk benn borom bi ñu war a jaamu. Loolu doy na ak cant, doy na ak tiitar. Cant googu nag ñu ngi koy jébbalaat suñu Borom subhaanahu wa taala, di ko sante baatub laa ilaha illallah, moom mi nga xam ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni mbooleem lu ñuy tudd ci làmmiñ, lu mu mën a doon, xamdala, xawlaka, xasbala, mbooleem seen lépp mi ngi dëxañu ci kalimatu laa ilaha illallah. Kon ndax doyul ci ak cant ñu yëkkati kalimatu laa ilaha illallah faqat? Ndax it gannaaw bi ñu rafetloo waxtaan yi dégg ci suñu ginnaaw, waxtaan sangu baax bi Cheikh Modou Cissé, waxtaan Cheikh Moussa Joxaane, ñu ay waxtaan yu am solo, di waxtaan soññe ak fàttale, waaye waxtaanu jottali itam leer. Ñun moom fu ñuy ñëwee rek mooy gannaaw cant gi, jébbalaat nañ ko suñu Borom, di ko ñaan Yàlla nañu ko téel te fulal ñu ko te barkeelal ñu ko. Di wax ni ñu gën a yokk suñu góorgóorlu baax ak farlu, ndax seytaane ay ka itteem dafa kawe lool ci toroxal doomu aadama, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itteem kawe lool ci xettali doomu aadama. Su ma nee Rasulaay nag, mooy ñi doon wiraasa gi ñëpp ñu ngi ci biir. Buñ ko tënkee ci Seexuna Seex Musaa Njambe Daar, day doy sëkk. Itteem kawe na lool ci xettali doomu aadama. Ku dégg ay waxam, dégg ay kàddoom, xam ni tawhid la jàngale ci biir ak ci biti, muy ubboodiya, ruboobiya ak uluhiya. Uluhiya nag ak jeex la. Lii day wane ak jaam nga, lii day wane nangu nga ni am nga borom, waaye bii nag day wane ni jeex nga ci moom. Te loolu la wax: siis bu ngeen ma teg ma toog fa ba mu des siis suñu borom, waaye xam ne ni ko fa jeex laa. Kon si ak jeex lañu woo. Ñuy wax ni nag baatu laa ilaha illallah, ma ne ndax dafa doyul? Ndax Yàlla doyul? Ñun ñi ne dañoo wuy si wooteem nitu Yàlla, mu tàllal ñu kalimatu laa ilaha illallah, ba ay nit mës koo jub ne dañuy sikkar di woy. Mu ne leen: li ngay def lumu? Ñu ne ko dañu doon sikkar. Mu ne dem leen ngeen sikkar yi te bàyyi seen caaxaan yi. Ku toll ni si am Bamba Xaadim Rasul bind ay xasidaam te muy sangam, bëgg ko lool, ne Sëriñ Tuubaa ma ci doy, liggéey mbaya ma ci doy, jaamu Yàlla, baatu laa ilaha illallah moo ma ci doy. Mu ne loolu lépp ay way la, way woo gis waaye way waayam. Te yaakaar naa xasida Sëriñ Tuubaa yi de kawe na de, waaye laa ilaha illallah moo gën a kawe. Waa kon ndox ñu ni Yàlla na, ndax Yàlla na, ndax Yàlla na ñu yëkkati kalimatu laa ilaha illallah di ci way? Ma ne na leer. Cheikh Moussa fii la ñu woo, càppaa cooli la, kenn la buñ ko bokkaale, ku wéet la.
Ku ne xoolal sa bopp ni la Yàlla bindee. Balaa ngay naw kenn, Yàlla daa noppi ci yow ba noppi. Xemmem loola li mu bëgg ci yow, nga jóg uti ko ci sa morom. Koo fii naw ba di ko yéem, bu juddu woon dee doo ko xam, soo juddu woon faatu doo ko xam. Kon ki leen fi bàyyi ba def ci kenn lenn, te lenn la mu def ci yow muy xam-xam, peegoo xam-xam, moomoo xam-xam te doo borom xam-xam. Gis nga dañaan borom xam-xam, kan mooy borom xam-xam ku dul suñu borom? Ndax li nga xam peegoo ko, alayhi salaatu wasalaam mi gën ñëpp peegul Yàlla. Kon li nga xam, bu fekkee yaay borom, war ngaa xam biiram, xam biteem, xam tayam, xam ëllëgam. Te yow sa ëllëg sax wóoru la. Kon noo mun a doonee borom? Am amit kazalika, man manit kazalika. Loo waay mën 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 mën, xëy bés tële. Lu waay am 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 am, soo nelawee fàtte ko, soo nelawee fàtte ni sax góor nga wala jigéen nga. Kon yow noo doonee Yàlla? Gis nga ay ndaw rek a fi nekk, ñu war leen a enseigner. Fi Cheikh Moussa summeekoo ak ñun, xam-xam la wax, xam-xam, xam-xam, waaye mujjëm lan la wax? Jàppal leen ma tawhid. Kon ñun fa la ñu war a tàmbalee jëm fa neex suñu borom. Ndax alayhi salaam daf ñoo jàngal ñi xam ñëpp ñi ngi ci danger, ba mu des ñiy jëf, ñiy jëfee li ñu xam. Mu ne ñiy jëfee li ñu xam lépp ñi ngi ci danger, ba mu des ñiy sellal jëfi. Mu ne waaye ñiy sellal nag ñi ngi encourir risque bu rëy, ndax ñañ àndal dinañu mujjee di leen yàlla te duñu Yàlla, ndax seen sell. Sëñ Tuubaa ne mag ñi dama leen a fekk ci lëndëm, ngeen réer, ma génne leen ci lëndëmuk teen, xamal leen seen borom, ne leen kii mee seen borom, jaamu leen, waaye amu leen lu ngeen def loolu, ma génne leen ba nopp ngeen ba ma ci biir teen bi. Ñu ne ko Mbàkke, loolu lu mu? Mu ne dama leen a fekk ngeen réere Yàlla, ma xamee leen Yàlla ba nopp ngeen wëlbatiku ne ma maay Yàlla. Mu ne loolu mooy dama leen a génne ci biir teen, ngeen wëlbatiku ba ma ci biir teen bi. Daaru Salaam fii bi sëñ bi di woote, moom sëñ Tuubaa moo naan dëbbe sikar, gaa yi di aw ci biti, ku ci dugal benn baat mu ne wàccee leen, génne leen ba mu set wala ngeen bàyyi sikar si. Cheikh Moussa, ku waaye mos a tudd ci sikar, mu ne la Yàlla dafa wéet, bëgg ku ko wéetal, càppaacooli la. Kon ndax doyul bu ñuy sant ak ku mu mën a doon nga xamal ñu Yàlla laa wax? Ndax doyul bu ñuy sant ci li ñu woo ba ñëw? Ndax li ñu woo ba ñëw jox ñu ko, ndax doyul ak cant? Ndax doyul borom baax? Ndax doyul? Wallaahi sëriñ buy bëggee ñuy jël laa ilaa di ci dugal sa tur nga di ko bëggee, yëgagoo li xew. Ma ne Iblis kër Yàlla la yàqoo. Iblis yàqowul kër bàyyi kenn, yàqowul kër maamu kenn. Iblis kër Yàlla la yàqoo, kër Yàlla. Ñun kër Yàlla lañ nekk, weesuwul yàqule. Borom baax, nañ delloowaat mbir mi ca fa ko borom tegoon, ñu liggéeyee ko tamit dëgg, wala ñu fexe sell, Yàlla liggéeyee ci ñun, ñu noppal suñu bopp te xam ne duñ ci dara. Lii mooy mbir mi. Dafa am yoo xam ne buñ koy bàyyi muy raam, fu mu jëm kenn xamu ko. Xëy di ko déjjati nag mën naa jur tasaaroo góor Yàlla yi, wala ku nekk naan waru ko waxee waxee nii ak nii, nangam ak nangam ak dara du ci dëgg. Laa ilaha illallah faqat la Cheikh Moussa wax. Amul kenn kuy tudd sa kurus laa ilaha illallah ci dugal sa tur sëriñ wala santam. Kon nees naka la ñuy yëkkatee kalimatu laa ilaha illallah, ñëpp ci dégg, ñu ci dugal ay tur naan ay diw Yàlla ak du Yàlla, ab jaam la. Ku dul Yàlla jaam la. Ma ne ku dul Yàlla jaam la, jaama la war. Ku mbooloo gaw, ku mbooloo gaw ba nga jàpp ni sañ ngaa digle lu Yàlla tere wala ngay tere lu Yàlla digle, Yàlla dana la rey ci biir mbooloo ma ba noppi ne la andi leen ma. Mënuñu ci yow lu dul wasifa ak sikkar. Bu ñu la wanee ginnaaw ñaan Yàlla, Yàlla bu ko neexee mu ne nanguwuma. Loo ci mën? Loo ci mën? Nañ kennal Yàlla, wéetal ko. Baye Modou Mbaye loolu lañ ko xamee. Lu ci dugg nag, ñun de ginaaru kenn nenuñu Tawhid képp moom lañ la ñemee, moom lañ la xamee. Te li ma leer, wallahi, way yiñ lay way neexu la. Kon taalibe di dimbali sëriñam, sëriñ day dimbali taalibe. Waxuma nag leneen nag jóge feneen dugg si te bokku ci. Yàlla kenn la, Yàlla lenn la, moo ñu moom, kenn ku dul moom moomuñu. Ku mu neex nag moomale sa bopp ku la neex, waaye kën ko moomale leer na ko moom moomu la. Cheikh Moussa dana woon gàjji naa guerre bi doxoon diggante sëriñ ak taalibe yi. Ma ne olof dana kenn du gàjji guerre te guerre du jebbi waat. Ndax guerre gi jebbi waatu digg Cheikh Moussa? Ndax guerre gi jebbi waatul? Ay ku la xamal Yàlla mooy sa Yàlla, du dëgg, du dëgg. Sëñ Tuubaa wax ko, bindu ko. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Ñooñu Yàlla mooy seen kilifa. Ku gëm la wax Yàlla, ku gëm, ku gëm. Ñooñu noonu gëm, man maay seen kilifa. Ku ko gëmul Yàlla waxut ak yow. Alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah. Ndax jotul yéen ñi ne gëm ngeen ni Yàlla mooy seen borom, seen xol yi toroxlu ci tudd suñu borom? Ndax jotul, ndax jotul? Yàlla mooy laaj, ndax yéen ñi gëm ne man maay Yàlla, ndax jotul ngeen toroxlul ma ne man maay Yàlla? Ndax jotul ñu toroxlu suñu borom ne ko Yàlla yow la, du kenn?